Ans d'idée. Yal na la Yàlla warmaal. Yal.
Asalaamaaleykum. Di rafetlu kàddu yi fi jóg yëpp, muy kàddu yoo xam ne dañuy yokk jom, di ñu yokk ñu gëm suñu bopp, di ñu yokk it ñu xam fan la ñuy teg suñu tànk, ndax suñu gàcce nekkatul suñu gàcce ñu ne neen, ndax gàcce mbooloo la, gàcce askan la, gàcce ñëpp la. Kon nag gàcce googu yal nañu si Yàlla musal. Di rafetlu ñi fi jël kàddu ñëpp, ñoom ñoo baax rek di wax. Honorable, macha Allah, Guèye Ndioro, macha Allah, yu mel ni yow la ñu soxla pour ñu mën ñoo orienté, parce que ndaw day soxla ku ko tette, ndaw day soxla ku ko wan yoon, ndaw day soxla ku koy dee, te ki koy dee mooy tax muy ñeme. Te ñun loolu lañ soxla si yow. Moo tax rëcc wuñ li la ñëw la fi professeur Ibrahima Mbow yebalee nga ñëw teewal fi coalition Bunt Bi, ndax ñii ma nekkal di dégg Bunt Bi, Bunt Bi, tey xam nañ lan mooy coalition Bunt Bi, xam nañ lan mooy mbébétam suñu amee majorité à l'Assemblée nationale, parce que loolu la ñuy ñaan. Ñun ñii nga xam ne dañoo nekk ay ndaw, coalition Bunt Bi délégué ñu, jël ñu, yen ñu yen bu diis, te du diis si ñun, parce que dañoo am ñu ñu si jàppale. Loolu rek moom moo tax day oyof. Bëgg tey jii ñun ñu teewal askanu Kër Massar fee ca pencum ndawu réew ma. Pencum ndawu réew ma lañ wax. Su dee pencum ndawu réew ma tey jii yow amoo ko la fa toogal, kon nooy xamee la fa xew? Mënoo ko. Am na koo xam ne tey jii Yàlla may na ko mu ngi toog ci mairie bi di gérer mairie am, na ko gérer. Am na koo xam ne Yàlla may na ko mu ngi ci ministère am, waaye ñun nag Yàlla nañu may ñu dem assemblée, waaye teewal fa ndaw yi, teewal fa aussi ñi nga xam ne tey jii ñoo dëkk Kër Massar, dëkk plus particulièrement waa Yeumbeul Sud, ndax fi lañ dëkk. Loolu moom moo ci nekk, te loolu li koy maye rek moom mooy ne nit ñi le 31 juillet, incha Allahu rabbi, nañu teel a jóg, teel a jël bleu blanc bii nga xam ne moom laa may rek temps yii yëpp, jël ko dugal ko ci enveloppe te duñ ko kole, dem dugal ko ndànk, ñibbi si toog di xaar. Loolu rek lañ leen di ñaan, te loolu tey jii moom mooy may waa coalition Bunt Bi ñu am ñi leen di teewal assemblée ba ca majorité ba sax jombuñu ci kaw nit ñi may ñu ko. Kon loolu tey jii la ñuy gàttal ci ay wax, di leen xamal ne yéen yéen a tax ñuy sonn, yéen yéen a tax ñuy ñafe, yéen yéen a tax ñuy rayante. Kon nag tey dafa jot ngeen jàppale ñu pour que ñu nit ñu mën a yegg fi ñu bëgg a yegg, yegg fa pour yéen, yegg fa it pour seen ëllëgi njaboot. Loolu moom moo ci nekk. Li ñuy mujjee rek moom mooy ne di sant di gërëm, ndax mënul ñàkk. Taf yi ñu taf yëpp, spécimen yi ñu taf yëpp, man mënuma ko. Ay xale ñoom ñoo volontaire ba 2 heures, 3 heures du matin ñu koy taf. Lijjantiwuñ ndax jama leen di jox dara wala lenn. Seen gëm-gëm rek la ñuy demee ak seen yéene ci man, te yéene boobu yal na leen ko Yàlla fay. Yéene boobu ñu am ba di ma defal liñ may defal yëpp, yal na leen ko Yàlla fay. Naam nag ku nekk waroon naa mën a taxaw fii wax, mais nag temps bi moom moo ko dul may, te dañoo bëgg waa Leeru Nabi bii bégal gaañu ba ci kanam. Loolu lañ ci bëgg. Sama rakk ji nag di Paul Maurice, di seen Paul Maurice, ñun moomatuñ ko, yéen yéen a ko moom. Dañ koy ñaanal rek mu nekk roi des arènes bañ koy tantal fii ak waa Leeru Nabi bii, te loolu mën na nekk. Ñi jóge Malika, jóge benn baraak, jóge feneen ak feneen, dañ leen di sant ba ci waa Maree di leen gërëm. Muy Samba Thiaw mii nga xam ne honorable Moustapha Gueye wax na ko, lu mu si wax rek des na, ndax moom Ndey Asu mii di jigéen ju mën góor, ñoom ñooy ànd di buum di buum te di ma def loo it may def. Kon nag loolu dañ ciy sant Yàlla. Mënoon nañ leen a teg tête de liste, mais defuñu ko. Xëy na ñun du suñ jàmbaar, du suñ dara, mais nag dañ ciy sant Yàlla kese. Liñ mën a wax daal mooy ne dañuy santaat Yàlla, di waxaat alhamdulilah ba ñu Yàlla boolee ci coalition Buntu bii. Ñu war leen a liggéeyal, war leen a taxaw, war leen a ànd ak ñoom ba assemblée. Ñun si buntu la ñuy jaar de, amul tëb palanteer.
Waay tàccuwaay, ndeysaan.
Ci buntu bi rek la ñuy jaar.
Waaw, ci buntu bi rek.
Amul tëb palanteer. Kon nag sant Yàlla rek, di santaat suñ ñaari waajur yi, di wax ne nit lu mu mënti doon rek, fexeel tarbiwu say waajur.
Di nga jéng nag muy métti trop, waaye soo daanoo day bett ndax doo mos a daanu. Jéng bi nag mooy métti. Kon sant Yàlla rek, jërë ngeen jëf ñëpp nag ci biir. Waa Mbéyeen moom awma seen fay, boole naa ci waa koñ bi yëpp, sama càmmiñ yi, sama tailleur nag macha Allah def na ba mu baax. Waaw, fi mu génn moom baax nag, xale yi nee nañ baax na, waaye maquilleuse bi tamit macha Allah def nañ ma nii daal, te man yii man xaw ma ko. Kon sant Yàlla rek, jërë ngeen jëf.
Yow Yàlla moo la taal doo fay. Waaw, kon yaay sunu candidat naay voté. Sandal ba nu lay ëpp jógal ya gaayo. Yaay sunu candidat Mustafa way na. Waaw, na be bëri doole doole. Soppa Yonent bi junne taxaw. Yow doole na be bëri doole doole na be bëri doole. Ana soppa ya Rasul bëri doole doole na be bëri doole doole. Nuru hazimul xadyara fi xusur xaysara man kaana fi ummil qura man qad xayril xurmati.